Fa tabarakallahu wa nauzu billahi min charri alkufaari wa min charri nasara wa min charri salatin wa min wazirin wa jinnin summa zi xaqadin fammin wa aynin wa aynin wa shayatin. Bismillahi lima nafaal walhamdulillahi lima faala lana. Alhamdulillahi lamma xassana karaman. Alhamdulillahi lamma xassana karaman. Haza cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu mumiddu kulli awliya rahmani Abil Abbasi Ahmed Tijani. Mbokk yi ñuy seetaan Habiba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte lool daja ak moom fii nga xam ne mag ñëpp fii leen fasante kóllëre, mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Takk magu réew mi, mag moo fi tudd mu baax, nangul na Cheikh Sidi Ahmed Tidiane cëram, waaye tamit nangul toog doon jaam ci kanamu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu bi muy tëgg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ba Cheikh ni tëll ci kanamam, sëñ Babacar di ko wax ay aajoom ba gisanteeg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, dafa ne ko: "Ah, haza ubayduka ya inda al baabi yaqra'uhu wa laysa ya'lamu illa anta man xaahu." Haza, yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, man Babacar Sy, nit ñaa ngi ma naan ma doomu Alaaji Malick laa, doomu Roqaya Njaay laa, maay xalifa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, waaye maa ngi lay seedal ni man sëñ Babacar Sy de waxuma jaam, waaye matuma la jaam, yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Man sëñ Babacar Sy sas njaam laa, sas njaam. Indal baabi, ñëw naa ba ci sa buntu nag, yaqra'uhu, di la konkongal, te fëgg gi ma lay fëgg nag, wa laysa ya'lamu, man sëñ Babacar xaw ma man xaw benn jubluwaay bu wàllu yu mën a jaar ba àgg ci Yàlla illa anta, ku dul yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Borom taraay bu njëkk bii Mouhamadul Ghali moom la yaakaar, borom taraay bu njëkk bii Aliul Xarazi moom la yaakaar, borom taraay bu njëkk bii Aliou Tamasini moom la yaakaar, borom taraay bu njëkk bii Mouhamadul Ghali moom la yaakaar, borom tëraay bu njëkk bii Mouhamad Damrawi moom la yaakaar, borom tëraay bu njëkk bii Cheikh Alxaaji Omaril Fuutiyu kii la gëmoon, borom tëraay bu njëkk bii maam Cheikh Alxaaji Malick ca Sénégal kii rek la gëm. Léegi Habiba bi muy ubbi, mu ngi ubbi bayitu maam Cheikh Alxaaji Malick. Fala budda Alaaji Malick tawat ci Yàlla, ñàkk gi mu ñàkk ñëw ziyaare Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci zahir, waaye tey njabootam gu mu am balaa nga bég. Li may faral di wax ne Tidiane voyage wul voyage bu dàkk dem gisee ak Seydina Muhammad, waaye Tidiane voyage am gënut a neex mu ñëw ziyaare Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Kuy Tidiane, sa ñaan, sa mbébét mooy sa lépp, mooy nga ñëw tiim borom rawdu bu tedd bi. Kii tëraayam bi mu tëdd fii lay toog di tëbbu képp ki wàllu yu léeg fii lay bàyyeekoo. Kii moo tasaare naasir xaq bil xaq. Kii la Seydina Muhammad feeñu woon ca abi Samaoun. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ne ko: "Maam, loo bëgg?" Mu ne ko: "Dama laa bëgg a jox tarixatu Tijaniya, mu doon sa tarixa, mooy benn tarixa boo xam ne moom rek am garantie." Cheikh na Ahmed Tidiane ne ko: "Maam, su fekkee da nga may jox tarixa bi te tarixa bi amul garantie, te bu ci nit ñu duggee gis ñu ci seen bopp, mën naa bañ a jël tarixa bi." Yonent bi ne ko: "Lu tax bëgg ko jël?" Mu ne ko: "Maam, inna baxra zunuba qad tama wa tarakama zulumatuhu wa azumat amwaajuhu fala yastatia an yataxallasa minhum illa sidiqun waafir." Mu ne ko: "Maam, géeju bàkkaar, nit ñaa ngi lab ci géeju bàkkaar. Su fekkee ne man su ma ñëwee, man Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, duma buntu sauvetage, tariixa bi jël naa pour maye ko." Mu ne ko nag: "Yow Cheikh, anta baabu najaat, yow yaay buntu sauvetage bi." Moo sax Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mii mooy buntu sauvetage bi. Mag ñi kii la ñu gëm. Kii moo waxoon ne maag sama maam képp ñoo taxaw ci benn place bu tudd xëyb. Sama maam jàpp ci maa ul xëy bi, man Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ma jàpp ci maa ul xëy bi. Yonent bi taxaw jiite ma salaatul xëy bi, ma topp ci ginnaaw man Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ñu julli salaatul xëy bi. Mu ne nag ca xëy ba yonent bi jiite ma salaatul xëy bi, Sidi Cheikh Ahmed Tidiane nee na place boobu nag, mu ne képp kuy wëllu du puukarewu place bu boo fa ñëwee, kenn lañ naan vous avez la parole, mooy jëma jute di ji, mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Sëñ Babacar Sy nee na tiitar gi fii la, waaye ca xëy ba bu fa mag ñëpp jege, ñëpp xam na ni benn sëriñ fa am, benn fauteuil fa am, kenn fay toog, mooy borom rawdu bu tedd bi, mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Kullu suyuuxi fa qawlul xaqi munfaridan min xadratil xëy bi inna rabba alaahu. Ku tedd kii tëdd te mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Kii turam rek, turam rek ismullahi al azam la. Moo tax mag ñi dañ daan toog yor seen kurus rek di tudd turam yi, naan ko yaa Ahmad Tidiane. Li tax mag ñi daan ko def du shirk.
Parce que dañ daan déchiffrer turu Cheikh, di tudd tur wa, waaye déchiffrer gën ko déchiffrer moo leen amaloon solo. Ahmad boo ko déchiffrer 53 la la jox, alif 1 la, xa 8, mim 40, del 4. Soo ko plus ak ahad bi firi Yàlla, 13 la la jox. 13 plus 53, 66 la la jox, mooy Allahu. Kii bi mu nekkee ci kaw suuf moo fi nekkoon jëmmi Rasulullah. Yonent bi kii rek la mës a feeñu ne ko doo sama sët, du ma sa maam. Cheikh na ko kon man sa lan la? Mu ne ko anta wala di xaqan, yow sama doom nga, yow Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Anta wala di xaqan, mu baama ko ba muy ñetti yoon. Yonent bi nag ne ko amatoo duraa yow Cheikh Sidi Ahmad Tidiane topp ci ginnaaw benn waliyu. Bis ni ki tey wëllu yëpp yaa leen féete kaw. Watruk jamia ma bihi axasta xatta tafuuza kulla ma waidta min gayri xalwatin wal i'tizali, subhaana rabbi daaimil kamali. Keroog la Cheikh Sidi Ahmad Tidiane xaraamal tariixa bu mës a jàpp, doon sëriñu ñëpp. Keroog la Sidi Cheikh Ahmad Tidiane xam ne kuy sëriñ, Cheikh ay sa kilifa. Cheikh def ko boppam de, yonent bee ko ko def. Moo ne ko Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, mu ne ko labbayka, mu ne ko amatoo droit topp ci benn waliyu yow Cheikh. Moo tax Cheikh, gis nga xadratul ilahiya, ku fa wax mana Yàlla dëgëraate la. Cheikh rek ko mës a wax ba tey ay mbiram du yokk. Cheikh moo ne ana shamsu wal asyaaqu turran kawaakibu wa kullu waliyin taxta xukmin wa qahrati. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane nee na man a Cheikh maay jant bi. Mu ne wàllu yëpp ay biddéew lanu, man Cheikh Sidi Ahmad Tidiane maa leen di leeral, te ñoom ñëpp ñu ngi ci sama sañ-sañ, maa leen di doxal loo ñu doxal. Kon jëmmi doxal mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Maamam nag moo ko ci jox ndigal ne ko yaay sëriñu ñëpp. Cheikh nag bàyyi lépp lu mu jàppoon te tarixa bii nga xam ne ñu nag moom ñoo ci bokk. Tarixa bi benn sëriñ la am ku dul Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Cheikh moo la joxe xaas nga doon muxaddam, mais benn sëriñ la am, mooy tëra borom tëra bi, mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Kii mooy sëriñ bi, ku dul Cheikh Sidi Ahmad Tidiane taalibeem nga. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane keroog bi ko yonent bi joxee tarixa bi la ko garanti mi yu rëy yi may wax ni amul benn tarixa booy dem fekk borom tarixa bi ne yonent bi moom a garanti lii, amul. Tarixa bi benn garanti la am, Cheikh Sidi Ahmad Tidiane lan ko defal, ne ko képp ku jël sa tarixa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko Cheikh, mu ne ko labbayk, mu ne ko waxal li nga bëgg, mu ne ko maam damaa bëgg képp ku jël sama tarixa suy dee dee ci ngëm Yàlla. Wala damaanu nabil Mustafa al adnaani li xisbihi al mawta ala al imaani. Tarixa bi ku ko jël, sa première garantie mooy booy dee ci ngëm Yàlla ngay dee. Mu ne ko maam bëgg nga? Mu ne ko Cheikh yow loo wax ma d'accord. Yonent bi sijee. Mu ne ko deuxième bi mooy damaa bëgg kuy sama njaboot buy dem barzaq du yëg métit sukuraat. Taaliba Cheikh Tidiane day sukuraat waaye du yëg métit ba, ndax des fois méttitu bopp lay dal, léeg-léeg nga jàmbat nopp, des fois nga amee méttitu bëñ ñu yóbbu hôpital nga ñëw tane, des fois nga jàmbat tànt, fekk yaa ngi ciy sukuraat. Bis bi ngay tane, bis boobu ngay dee. Moo tax Cheikh na taxfiifu rabbi, Yàlla dafay oyofal taalibe Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Lan lañ ko oyofal? Mu ne sakaraatal mawti, méttitug dee dootu ko yëg, dañ ko koy oyofal ba mu oyof toll. Anhum minal mawudi duunal fawti, ba booy dee nit dina la tiim sax foog ne deewagoo, fekk yow yaa ngi sukuraat. Loolu benn tarixa ko am, mooy tarixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Jëmm ju tedd ji, xam nga lu ko sëñ Babacar wax? Sëñ Babacar ne ko Cheikh, maa ngi lay waatal ci Yàlla ni kóllëre bi ma jàppanteeg yow duma ko fecc ba yow man xiyam. Lakallaahu laa ulfa axullu uqudahu radattu majazal xayri ba'dal xaqiqati. Sëñ Babacar Si neen lakallaahu, maa ngi lay giiñal ci Yàlla ni man Babacar Si laa ulfa du ma fecc mukk, axullu may tekki, uqudahu li ma wëllëranteeg Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Sëñ Babacar ne ma dattu ma bàyyi naa. Ñu ne ko loo bàyyi? Mu ne majaazal xayri, ngëneelu keneen, ba'dal xaqiqati, ginnaaw bi ma ñemee salaatal fatih. Alfatixi li ma uxliqa, annaasira xaq bil xaq, alhaadi ila siraatik mustaqim wa ala ali xaq qadri miqdaaril azim. Doo ko fekk fenn fu dul tarixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Moo tax gis nga fatiha ak salaatul fatiha, Cheikh daf leen seexale. Seexale gi mu leen seexale moo ko may ñu am ca doom mu judd ca moom it nduru ndey ja nduru baay ja, muy jawharatul kamal. Ndax boo demee ci fatiha da nga fay fekk ihdina siraatal mustaqim, nga ñëw ci salaatal fatiha fekk ci wala haadi ila siraatikal mustaqim, nga ñëw ci jawharatul kamal fekk ca siraatika taamil asqam. Moo tax lii ku koy naan, sëñ Babacar Si nee na nag ala istiqaamati bi ilaahi muali, na Yàlla bëggee nga mel ko noonu ngay mel, mu neex la mu naqari la. Loolu kenn amul garanti boobu ku dul góor gu tëdd gi. Kii nag moom tarixee ràmm, xad xassahul mawla tariqa shafaatin yakfi suluka bihi anil burhani. Sëñ Babacar Si nee na xat ca dëgg-dëgg xassahu, Yàlla jagleel na Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Ñu ne ko lu mu ko jégle? Mu ne tariqa shafaatin, tarixay ràmmu. Sëñ Babacar ne yëg fii doy na sëkk nag Sulu ko ki soobu ci tariixa bi bu deewee ba jàkkaarloog Yàlla, Yàlla na ko loo doon, mu ne ko Yàlla man Tiijaan laa. Sëñ Babacar nee na doy na sëkk ci taalibe Cheikh Sidi Ahmad Tidiane mu dekk, Yàlla ne ko loo doon, mu ne ko bul ne ko jullit laa, ne ko man Yàlla, ba mu xool la mu ne ko man Tiijaan laa. Sëñ Babacar ne yegg fii doy na sëkk asulu ko ki soobu tariixa bi anil burhani ci layok Yàlla ne ko man Tiijaan laa, doy na sëkk. Mag ñi foofu la ñu àggoon seen diggante ak Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Sëriñ bi Yàlla la ma amoon jox na ko yonent bi, yonent bi la mu yoroon séddale na ko yonent yi, yonent yi nag lanu yoroon bi muy ruus kenn rek jël boolam teg ci suuf mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Cheikh nee na bi sama boolo feesee ñi bëggoon ñëpp ci man lañ jël si. Wa minni tatafarraqu ala jamii al xalaa'iqi min la dunka aadama ila nafxi fi suur. Maa xam nga ne bi Yàlla bindee maam Aadama ba fii may wax ak yow ku fi doon waliyu Cheikh la nandal. Cheikh moo wax ci làmmiñam ne bi may xam sama cër boobu Aadama ngi nekk ci diggante ndox ma ak ban ba. Loolu waxu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, mag ñi doon koo way waaye Cheikh a ko wax. Cheikh nag mooy cheikhu ñëpp. Moo tax Habiba fii nu toog fii la aajo di fajoo, fii la Alaaji Abdu toogoon. Poto bi nga toog nii la Alaaji Abdu toogoon. Xam nga bi mu fi toogee lu mu wax Cheikh, daf ko ziyaare bay war a ñibbi, séjour am jeex. Mu ne ko Cheikh zahabtu wal qalbu baaxin laa yufaariqukum maa qaala abdun munibun rabbi allahu. Alaaji Abdu poto bii nga toog Habiba di def direct, poto bii la Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dabakh toogoon jàkkaaroog rawdu Cheikh Sidi Ahmad Tidiane bii.
Xaaral dama lay jox loolu.
Billaahi.
حقا خصك الله.
Yow Faas, Yàlla jégleel na la texe ñeel na képp ku ñëw Faas.
واحترام.
Alaaji Abdu nee na fii ku fi ñëw ba ormal bërëb bi, mboolem lu ut ci may Yàlla yi fii nga koy amee. Ki ko wax ñëpp nangu nañu wilaayam.
بصاحب الروضة.
Kii mooy borom place bi nga xam ne màgg na moom Cheikh Sidi Ahmad Tidiane.
Mama Abdoulaye.
Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dabakh nee na kii moom mottali rang wàllu yi. Alaaji Abdu nee na booy xool ku Yàlla yëkkati ci biir wàllu yi mooy borom rawdu bi Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Fii nga toog fii la Alaaji Abdu waxoon ne ko zahabtu Cheikh maa ngay dem, sama séjour jeex na. Habiba yaa ngay dem, sa séjour jeex na, waaye yaa ngi naan Cheikh Tidiane wal xal ba sama xol bi baaxin bàyyi naa ko sa rawdu bi, maa ngay dem, sama séjour jeex na yow Cheikh, waaye billahi wal xal bu baaxin sama xol fii laa ko baax laa yufaariqukum, te maa ngay dem waaye sama xol du tàqali ko yow mukk yow Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Maa xam nga ne képp kuy dem tàggu ko lii ma wax ni nga tàggoo ko ko dootoo gëj ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Zahabtu wal xal bu baaxin. Cheikh ku fi ñëw booy ñëwee booy ñibbi da nga koy tàggu ne ko maa nga dem, waaye dem gi may dem neexuma, sama séjour a jeex. Alaaj bi ne ko maa ngi dem waaye wal xal ba sama xol baaxin fii lay sax. Fii ku ñibbi na mu ko, ku fi dugg boo demee sa hôtel bëgg a ñëwaat ci fii, ndax fii la yëg-yëg yi ne. Kii mooy saaxibi naasira xaq bil xaq. Habiba li ngay toog di wasifa yëpp bi nga toogee fii daa mel ni mosoo wasifa, wasifa ba pare jàkkaar ak borom rawdu bi, leer yi di balle fii. Fii la mag ñi yaakaaroon. Yàlla nu Yàlla fay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Comme yaa ngi ci guddi àjjuma gi war a def taysiir bi, ñu bàyyi la nga jàng ko tawassul yooyu la fi mag ñaam. Waaye Habib bëgg nanu.
Sa séjour depuis fii ak léegi gis naa macha Allah orientation yi, waxtaan yi. Macha Allah guddi Laylatul Qadr bi. Avant ñu dem ci nawaafil bi.
Wallaahi.
Xasida yi ngeen fii jóg. Fierté nga.
Habib man sama bi ma ñëwee fii toog dama ne sëñ Babacar, dama ne Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw naa fi waaye yóbbante sëñ Babacar Sy laa indaale. Sëñ Babacar Sy moo waxoon ku ñëw fii neel Cheikh ne ko sëñ Babacar nee na mi ngi lay yóbbante leetaram bi addil ulukata. Sëñ Babacar nee na boo agsee ci rodu bi addi nag ma jooxeel al ulukata sama lettre bi. Boo demee na Cheikh man sëñ Babacar min asira alaqatin ku ñu jar jar laa ci cofeel, dama bëgg Cheikh ba aw ma sago ci moom. Ñu ne ko sëñ Babacar fu sa cofeel yi mu ne xaasi la xawaa gisi dayog cofeel fi mu yem. Sëñ Babacar nee na fa la tàmbalee di bëgg Cheikh Sidi Ahmad Tidiane muddatal azmaani. Mu ne bi ma Yàlla bindeek léegi muy dund bëgg moo fii tey ci kaw suuf ku dul Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Mu ne àddina boo may joxe lettre bi nag albayaana na nga ko biral li ëgliha ñeel waa Faas mutasaafan di way waxanteel bil waa fi dina seen mbooloo ya. Boo rombee mbooloo moo romb ne leen sëñ Babacar nee na ku bëgg Cheikh Sidi Ahmad Tidiane mi tëdd fii la. Sëñ Babacar ne addil bayaana li ëgliha mutasaafan bil waa fi dina wa jumlatu sukkaan nee na képp koo romb mu dëkk Faas nee ko Babacar si ku bëgg Cheikh Sidi Ahmad Tidiane la. Sànq maa ngi naan la xam nga ban yëg-yëg laa am fii Habib fii boo fa accès ba dugg Dugg ci ruq bi, dëgmal marché bi, romb ay nit, ngay peser sa xel ne ki ma gëmoon, gëm ko sama xol, bëgg ko, kii lañ ma daan wax ne ma mooy xutbul awliya yi. May romb rawdu mi ni di gis ñii di solo yenn soli nii, ma dugg ci biir marché bi, ma naan ana rawdu bi, ñu naan ma mi ngi ci digg marché bi. Nga ñëw fekk ñu naan la jëndal ma jaay, ñaata nga jox yor ma jaay la, nga laqartiku, ñu ne la rawdu bi fii la tëdd. Maa xam ngeen ne fii ñu ko tëral, ay doomam sulli nañ ko fi. Cheikh Tidiane fii sulli nañ ko, suul nañ ko fii sama ginnaaw bi fi mu tëdd nii, suul nañ ko fi 6 mois, ay doomam sulli ko, ndax fii nu ko tëral neexul ay doomam. Cheikh Tidiane moo feeñu buur bi ne ko samay doomam mu ngi sulli, Amiru Souleymane ne ko samay doomam mu ngi sulli te fii laa bëgg a tëdd, ndax fii laay ràmmee jaami ëllëg. Moo tax fii du caaxaan de. Bërëb bii nag boo fi dugg see da ngay xam ne fii ki fi tëdd wàllu la. Gis nga booy dox da ngay posé sa bopp question ba doon nekk ci xaal, waaye boobu dugg see ba rem ci rawdu bi rek sa xaal yëngu, ci ngay xamee ne wàllu baa ngi nii tëdd fii ko. Billaahi.
Mbég googu ma amoon.
Barke alquran.
Mel ni keroog bi yonent bi di dugg.
Billaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Waaye boo agsee rek yëg ne waa jàngi, yàlla noonu ko yàlla fayal, yàlla noonu doon dëgg dëgg njabootam. Mag ñi baax ñëpp liñ doon ñaan mooy bëgg doon taaliba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Taaliba Cheikh Sidi Ahmed Tidiane doy na teraanga àddina, doy na teraanga alaxira. Yàlla noonu ko yàlla nangul bi jaahi rasul alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mu nekk Oustaz Omar Ndoye. Wax dëgg yàlla, fi ñuy daanelee falaa budda bi ci lay dugg ci guddi gi, defal ñu lim fi.